Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokku Baye Fall yi, mbokku àdduna, ñu ngi leen di siyaare. Man Lamp Fall, taalibe Sëñ Cheikh Ndigal Fall, maa leen di siyaare, di leen oo si Bernde gi TV YouTube bu seen sëñ Xaadim Dem ali animateur. Waaw, seen bi nag li ko tax a jóg mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak Maam Cheikh Fall. Ba tax na sëñ Xaadim Dem mu leen si soññe, di leen si woo bépp Baye Fall, bépp taalibe, képp koo xamante ni yaa ngi dund kalimatu laa ilaaha illallah, ngeen ñëw ñu ànd doxal liggéeyal sëriñ bi. Ndax Tëngéej toll na foo xamante ni si Baye Fall mokk na mokk goo xamante ni maanaam toll na si Baye Fall lépp ñu xam leen, surtout ñi nga xamante ni ñoo koy dund ak waaru sëriñ bi fu mu toll ak seen cofal sëñ bi ak liggéeyu sëriñ bi, ak ndax gars yi moom wax dëgg yàlla dara ñoru leen lu dul diine ak sëriñ bi. Ba tax na sëñ Xaadim Dem mu leen di woo si Bernde gi Label TV. Man Lamp Fall maa ngi si biir Baye Fall yi, ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp ngeen ñëw abonné si chaîne bi, ñu ànd a doxal liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi waaw moo ñor Baye Fall yi daal. Te bernde gi loolu rek moo ko tax a jóg. Kon ñu ngi oo daayira yëpp, sikarkat yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dund kalimatu laa ilaaha illallah, di oo daayira Sëñ Cheikh Mbawar, ñu ngi woo Falaaxa, ñu ngi oo daayira Sëñ Cheikh Ummi, ñu ngi oo waa kër Sëñ Cheikh Ngunda Afiye gi, ñu ngi oo sikarkat yëpp. Waaw, seen bi soxla na daal seeni sikar, seeni audio ak yaay Fall yi, bu ko defee ñu koy wane muy daw si seen bi, gars yi di leen dégg, ndax sikarkat yi maanaam macha allah yaatu nañ Tëngéej. Maanaam comme ni ma ko waxee si njëlbeen rek, Baye Fall yaatu nañ fi yaatu boo xamante ni ku lim rek jum daal. Kon bu ko defee xam nga bàyyi leen ak sëñ Xaadim Dem la animateur du siècle, waaw mu àggali.
Ndeysaan maam Lamp, ni nga ko waxee ndeysaan noonu la. Man surtout li nga jàpp say wax, surtout sa baat boobu nga naan Baye Fall gi mokk na Tëngéej, dëgg la, Baye Fall gi mokk na Tëngéej. Kon dañ ko war a jëfe, dañ ko war a wane ba nga xamante ne Bamba ji fépp, Cheikh Ibrahima Fall gi fépp, Baye Fall yi Tëngéej amul ku ñu dàq sikar. Foo mënti dem si àdduna, ñun génn nañu, am na fu ñu dem si yenn réew, mais foo ne Baye Fall nga dëkk, Tëngéej nga dëkk, dañ lay xoolaat, dañ lay naw, dañ lay jox cër ngir bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, nañ jóg jël suñu liggéey, nañ jël téye suñuy affaire xam nga en main, ñu ñoo ko moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn gëñoo nekk Baye Fall Tëngéej ay sikarkat. Maa ngi woo ñëpp comme ni ko Lamp waxee rek, Lamp noonu la fay demee. Ñu ngi oo sikarkat yëpp, ñoom Atumaan, ñoom Mbëggey, ah ñoom Ma Diop, ah ñoom Jibi Diop, waaw, ah ñoom Amdi ca Colobane, ah bàyyi ñu kenn, waa Kër Ndiaye Lo bàyyi ñu kenn, département Tëngéej bàyyi ñu kenn, ah Sangalkam, këri suuf, këri kaw, bàyyi ñu kenn. Mbokk yi, ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi, noonu la fay demee fii ci seen émission Bernde gi. Ñu ibbi leen YouTube bu bees tudd aussi tamit YouTube TV FM. Kon mbokk yi, sunu liggéey la, sunu yëf la, ku koy defee jàppal ni yaa ngi jàpp ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ah Lamp du noonu Fall.
Baye Fall di soññe Baye Fall lépp ñu teew si jëf jël bi, xam nga, waaw, yokk ba yëpp nag. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi dund kalimatu gi, di dund laa gi rek, yaa ngi si biir. Kon ñu ngi leen oo si Bernde gi Label TV, ëttu Serigne Cheikh Fall bàyyi góor ñi ay Jibi Diop, gaa yi la ñuy xaar na audio yi teew, Njaga Caam si kat yëpp, gaa yi bëgg nañ maanaam ñu dugal seen i, waaw, si kat seen i audio, gaa yi di ko dégg, ndax ñu ngi fi daal. Jaaraama Fall.